Na ci kanamu àdduna yëpp ni réew mu mag la. Def nañu élection ci jàmm ak salaam. Ñu def élection yi ci anam yu metti ndax diir bi dafa gàttoon, waaye def nañ ko ci jàmm. Coow yi bariwul. Sénégalais yi génn nañu, tànn nañu, wax nañu. Li mbir mi génneegum mooy Bassirou Diomaye Faye moom moo jiitu, moom la ñu élire au premier tour. Félicité, di ko ñaanal mu jik ko jik réew mi, te yéene yi mu am ci réew mi Yàlla mottali mi rek moo ko tax a jóg, moo ñu taxoon a jóg. May sant di gërëm ñii nga xam ni ñun ñoo séq langue politique bi, moo xam ñi ma àndal la wala ñi nga xam ne dañ doon jongante, nga xam ni mën nañu wax ni jongante bi ci benn benn bés la woon. Bu jeexee, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp ñoo war a jàppante, ànd ndax Sénégal. May sant sunu administration ak sunu institution yi. Def nañu it, wan nañu li ñu wanete nañu seen manin, mooy organiser ay élection yu mucc ayib yoo xamante ni bu paree ñëpp dañuy jublu def seen soxla, ndax loolu mooy li nga xam ni moom la Sénégal xam. Ma leen di sant, di leen gërëm, di leen remercier. Ma ciy beral nag sant ak gërëm ak nuyoo ñii nga xam ne ñoo bokk langue politique bi, maag ñoo ma ànd, muy coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Alliance pour la République. May sant kilifa yëpp, di ci beral cant président Macky Sall bi nga xam ni moom moo jiite coalition bi, te tànn bi jóge ci moom ba ñu mën a nekk fii tey taxaw di waxtaan ak yéen. May sant it yéen jour taskati xabaar yi, ndax li ci war def ngeen ko. Ñuy jéggalu it ndax lu ñàkk yenn saay ci sunu digaale ngeen mën cee gis wala mën cee dégg loo xam ni mën na dëpp bañ a dëppook sunu jikko. Bu ci amee, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal àq. Ñuy ñaan Yàlla lii nga xam ni def nañ ko muy lu jig Sénégal, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Ma leen di ñaanal yéen seen liggéey, Yàlla def ci barke. Je vous remercie.